Képp ku doon jooy jooy xool ndax ñàkk kàttan, dama ne say rangoñ fer na ak Cheikh Omar Dramé. Indi leen remède naturel sans effet secondaire. Mboolem buur kàttan yi, bii mooy seen chef. Waay waay waay, bii mooy daj dëpp gi. Waay, li ci gën a neex, ñu indi leen kàttan numéro 1 ak kàttan numéro 2. Ma ne wax bi du bari, lii daal mooy ñam xam. Dama ne képp ku ci soxla, gaawal woote gaaw ci numéro bii di 76 233 96 11. Ak Cheikh Omar Dramé, dund ci jàmm ak bànneex.
Ba tey rek, père, dañuy daal di rek wëyal waxtaan bi. Ma demande nag ci loo xamante ni yaakaar naa ni yow lay soxal. Père, sa diggante ak père Tafa Diop lan la? Parce que jamono ji wax ji bëri na te ñun aussi dañuy am ay écho. Bëggoon nañoo xam lan la, parce que ñi ngi dégg ci ay nit ñu ne moom dafay wax que ni à chaque fois moom moo la jàppale ba nga egg fi nga egg, te mosoo taxaw tudd ko. Père, loolu lu tax?
Kan ci nga wax?
Père Tafa Diop.
Ah, Père Tafa Diop sama papa la.
Sa papa boo xam ne doo ko gërëm?
De ah kay, ah kay.
Est-ce que xam nga ni moom mi ngi kaas loolu?
Déedéet, déedéet, loolu du kaas. Xam nga, man fi may waxee toujours mooy, gis nga, man gor laa, man pël laa, man deretu pël laa yor. Waaw, man sow sow laa sant. Samay maam yëpp ay pël lañu. Boo demee diggante Daara Jolof ak Linguère ak Lubbudu, man samay maam a ngi foofu. Nga dem ba biir Fuuta, samay maam a ngi foofu. Man gor laa ci sama bopp ka ne xam nga saabu nag du fóot boppam, mais barke Cheikh na Cheikh Sadbu, man xam naa ci sama bopp ka ne góor pire laa. Waaw, ndax Père Tafa Diop, c'est que des fois nag nit ñi, xam nga Sénégal, des fois bu am na lu boo comprendrewul, par exemple mën nga waxee neneen, waxee neneen, waxee neneen. Mais ba nii may waxantee yow, pourtant man fu ma demee Thiès ca Kebe gorom, man damay gisanteeg moom, nuyoonteeg moom, saafonteeg moom. Waaw, Kebe mu déggoo moom laa la wax. Mais Tafa, dama ne fu ma demee ci Kebe mii gorom, Kebe gorom, Kebe mooy caméraman bi newoon TFM te di ma tourner film yëpp. Bu fu ma fa demee, maanaam ma nga foofu, mi ngi Thiès, moom dafa déménager Thiès, nekkatul Dakar. Xam nga li ma la xam nga loolooy waral des fois gëj a gisante yi ak yenn yi, mais dina ñuy déggante téléphone, mais nekkatul Dakar. Père Tafa Diop, foog ñu xam loolu, mi ngi Thiès. Est-ce que dégg nga wax bi? Te fu ma demee Thiès nii may waxee ak yow sax, man war naa fa dem ci Samba Diaw ak Kebe, war a gisante waat ak moom pour am ay produits yu ñuy préparer.
Mais lan moo tax soo toogee doo wax que ni moom moo la jàppale ak yooyu?
De maanaam dafa am loo xam ne, xam nga, mën nañoo nekk maag yow di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan ba mu jeex, te am na domaine boo xam doo fa dugg. Moom boo fa duggul, mën naa tax ba nit ke du am loo xam ne bii na, par exemple dina am accès pour wax ko. Est-ce que dégg nga? Mais par exemple tey bu ñu déparé woon taj émission, nga ne ma: "Ah père, ci sa carrière ñan ñoo la jàppale ak ñan ñoo la taxawu?" Par exemple du ma citer mukk ay nit te du ca dugg. Xam nga li ma la, ndax lu mu dee dee ànd naa ak moom pendant presque lu mat un an boo xam ni série Brigadier yi ma doon tourné yépp, moom moo taxaw nekk réalisateur ba sax laay wax.
Waaw, mais dañuy dégg ngay wax, ngay tudd Ndoye Bane, di wax moom moo la njëkk a invité ak yooyu.
Non, déedéet, waaw, très bien. Ndoye, li may wax ci loolu, maanaam bi may xam Ndoye Bane mu may indi Ndakaaru fii, boobu xamaguma ak Père Tafa Diop. Ndoye Bane maanaam moo ma jëlee, maanaam dama daan nekk ngumba fi ma dëkk, nekk tailleur di ñaw. Mu daan def émission Océan FM, fi ma daan toog ci kaw taabal ji di ñaw, may woote téléphone ci émission bi di participer. Très bien, nekk auditeur. Gars yi mujj ñi doon déglu ci rajo bi naan ko: "Baan, invité la waajooju, invité ko." Baana ma njëkk a invité, ma ñëw Ndakaaru. Est-ce que dégg nga wax bi? Jour boobu 6 heures ci ngoon laa départ Ngumba, dugg Dakar presque ay 22 heures, 23 heures, jubal directement Océan FM. Fa laa toog ba émission ba commencé jour àjjuma ay 0 heure ba 2 heures du matin. Waat 3 heures du matin ma dem pompier, dugg oto, ñibbi Ngumba. Boobu dëkkuma sax Ndakaaru. Muy première émission. Ma demaat, ñu dem ay une semaine, 2 semaines, gars yi na daan newaat: "Baan noo waaji, foog nga invité waat ko." Baan ci la ma invité waatee, ma juge waat Ngumba dikkaat. Bi ma dikkaatee boobu nag, baan ne ma: "Bii paa moom, est-ce que am nga foo fanaan Dakar?" Ma ne ko: "Yii, loolu dana doy waar de. Dakar, man de Dakar wax dëgg Yàlla miinu ma fi noonu. Am naa fi mbokk rek, sama mbokk sama côté yaay ñëpp fi lañ ne, mais xaw ma exact, yoruma sax seen numéro. Booba téléphone portable sax yoruma ko, xaw ma sax fa nan laay def." Léegi moom ci baan ci boppam moo ma wutal fu ma fanaan. Ma dem fanaan fa, xëy ma dem, mu woo ma, ñu ànd, ma dem Océan FM, mu boole maag Cheikh Bamba Ndiaye. Mu génn àdduna, mu nekkoon ministre des affaires religieuses. Mu boole maag moom, Cheikh Bamba defaral ma contrat, defaral ma contrat, ma commencé di fa def émission chaque vendredi ak Ndoye Bane. Et pourtant dama daan def chaque vendredi, bu ma defee émission, bu ma paree damay ñibbi Ngumba. Après ma ñëwaat bu jeudi, bu vendredi jotee ma gontaat ñëw. Mu dem ba mujj baan boolewaat ci wutal ma beneen émission Seneweb. Seneweb gii tey Bokk naa ca ñëkk a ña fa njëkk di def émission ci seen rajo bi nekkoon ci site internet bi. Niveau international, Seneweb rajo. Bokk naa ca ña fa jiitu. Booba mi ngi Sacré Cœur ci wetu fi Walfadjri nekkoon. Baan wutal ma foofu tamit émission. Mu wutal ma maanaam Océan ak Seneweb. May très waaw, moom laa lay wax rek, déglu ma. Maanaam may booba ci rajo rek laa lay wax de, rajo. May def émission Océan, di def émission Seneweb. Des fois Aline Mbaye Nder bu daan jouer université, baan boole maag promoteur ba, waa ji def affaire bi, mu jël ma, ma dem def spectacle, jouer, affaire yi toj, mu neex. Des fois baan lijjantiwaat leneen ci école yeeg yooyu, ma dem jouer ji. Xam nga li ma la après, mais booba dama daan dellu ngumba. Léegi bi ma demee ba mu yàgg, Festival du Rire ñëw en 2009. 2009 Duuta Door moo njëkk a am 2009. Man kese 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 ma jóge côté région de Louga, dégg Duuta Door bi, ma dem Kaolack. Bi ma demee jour boobu sax, maanaam ñaa fa fekk kenn xaw ma. Ndax boo xamuñu ma nangam nangam, très bien. Booba bàyyi ilim yi tey ak sën, ñoom ñoo taxaw xatraayu ne day jouer. Comme Louga waroon nañoo ñëw te Louga ñëwuñu, moom comme région de Louga la bokkee, bàyyi leen ko mu représenter région de Louga. Très bien, xamuñu ma. Ñu wax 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 wax, kaas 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 kaas, ñu ne waa ci nan ko bàyyi. Booba sélection laa def ak benn groupe bu nekk Kaolack, ma jël ci ay trois éléments, improviser fa ak brigadier bi sol tenue bi.
Bi nga ñëwee, lan nga leen imposé ñoom? Loolu leen imposé Sénégalais seen xel?
Non, loolu fàtte naa ko nag de, loolu fàtte naa ko de. Non, loolu wax ju bare ja, c'est loolu improvisation la. Xam nga improvisation maanaam sur le champ lay dikk. Xam nga sur le champ ci lay dikk. Ci laa improviser rek. Non, booba xam naa ni man booba seetaan naa, booba taxaw naa seetaan, gis ñu joué ñëpp. Bu ma duggee, bu soobee Yàlla, bu ma paree ñoo may wargaal ma naan, waaw.
Nga ñëw ne leen ataaya ak suukar.
Barke bi ma ne cirib dugg nag, ànd ak gaa yooyu, dóor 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 affaire bi ma paree, maanaam ña doon wax sax naan non, bu mu joué, bu mu joué, ñooñu ci boppam ñoo njëkkoon maanaam di ma accaparer. Xam nga, noo kaay fii, noo ñëwal fii, noo nangam nangam, kërëb kërëb, ndax rafetlu maanaam la ma def. Après ci lañ dem 2009, 2010, Festival du Rire ñëw. Bi Festival du Rire ñëwee, région de Louga ñuy dem, comme man Arco Louga laa bokk, ñuy sélectionné boole waale ma ca. Biñ ma ci boolee, période boobu dafa fekk juste ma jóge sax Espagne, ma jóge Espagne ñëw, tombé juste festival bi am, ñu boole ma ci festival bi. Ñu daal di dem ci festival boobu nag, ci laa joué waat brigadier bi ci premier jour, joué deuxième jour bi ma naan may ma tuuti. Est-ce que dégg nga wax bi? May ma tuuti. Est-ce que dégg nga wax bi? Après foofu nag bi ma joué loolu ba pare, après ci la booba ñu ngi ko tuddee woon Youssou Ndour. Biñ ko tuddee Youssou Ndour booba, maître Diop fa ne. Ante woon Youssou. Après moom bi ñu dellusee Dakar ay 10 jours après ci la ma contacté. Moom maître Diop contacté ma, ne ma kat Youssou moo waxoon ñu woo la pour ñu gisante. Après bi ma wooyee, ma départ Dakar, ma départ Ngumba, après ñëw. Bi ma départ Ngumba ñëw, ñu waxtaan ci affaire contrat, ci affaire kii ak yooyu. Booba très bien. Après ci lañ ma defaral contrat, defaral ma CDI. Bi ñu ma defaralee CDI, non, CDD lañ ma njëkk a defar pour 2 ans. Après ma nekk fa ñuy tourner, mais nag ci période boobu noonu nag, juste boobu juste, xam nga TFM dafa nekkoon phase test. Bi mu nekkee phase test, maanaam tur bi gars yi dañ daan ñëw di dem ci télé bi di def ay sketch, ay affaire ak yooyu noonu. Période boobu nag maanaam ci laa collaboré wu ak tonton Tafa Diop. Xam nga wax bi, xam nga comme mag la ci aar bi te jiituñu ci te nu yàgg di ko topp, te boobu nun groupe lañu. Ma ni carrément non, il faut ñu am ñun magum artiste moo xam ne danañ taxaw. Maanaam tournage yu baree bari boo seetaanee ci brigadier yu yàgg ya, moom gis nga sax mu joué ca. Dégg nga wax bi? Booba nag lañ ko jël mu encadré ñu, te boobu sax Ndiaga Ndour ci boppam moo ko njëkk a wax ne ko carrément ñii laaj nañ encadrement pour ngeen encadré leen, taxawu leen, di leen jàppale, di ñëw ci télé bi. Moom Tafa Diop ba am fa sax contrat ci télé bi di encadré. Moom du woon sax par exemple que ni per bu xar dong sax la yoroon, déedéet. Maanaam télé ba TFM, maanaam théâtre bu fa daan dugg wala artiste bu fa daan dugg, maanaam moom lañ la daan booleel. Xam nga kon du man rek la jàppale. Kon bari na tey ñu ne ca télé ba ñu mu jàppale ñoo xam ni moom Père Tafa Diop ku fa daan ñëw moom lañ lay booleel, mooy xool ba xam par même boo defaree sax cassette, mooy xool ba xam lii war nañ ko mën a teg wala waruñu ko mën a teg. Si dégg nga wax bi?
Kon loola man mënuma koo fàtte, ndax bari na série Brigadier yi ma daan def yëpp, moom ci boppam moo daan taxaw ci ginnaaw caméra bi. Booba lëz a koy filmer, dañu encadré. Kon des fois bu moo waxee dara te tudduma ko, xëy na sama xelay fatt.
Moom da ci gis bopp.
Déedéet, mais jot.
Sénégalais tey bu la jàppalee benn te waxoo ko rek, moom day gis bopp.
Gis nga, li ci xol yi moo gën 100 000 yoon li ci xef yi. Te man xam naa la ma ko jàppal. Est-ce que dégg nga wax bi? Man xam naa li ci xol yi moo gën. Mën ngay toog nii di tudd nit, maa ngi gërëm ni ne te àggul ci sa biir, du dëgg. Te man du ma tricher. Waaw, te man biir na ma ni Père Tafa Diop moom, waaw, moom damaa taxaw jàppale ma. Waaw, loolu leer na ma naañ. Voilà.
Yaakaar naa ni loolu tamit lu am solo la. Ba tey rek dañuy wéyal waxtaan bi. Père, wax naa la ko sànq si bi may tàmbali rek jotaay bi, maa ngi koy ubbee di la wax ni fan si ñi ngi lay laaj.
Képp ku doon jooy jooy xool ndax ñàkk kàttan, dama ne say rangoñ fer na ak Cheikh Omar Dramé. Indi leen remède naturel sans effet secondaire. Mboolem buur kàttan yi, bii mooy seen chef. Waay waay waay, bii mooy daj dëpp gi. Waay, li ci gën a neex, ñu indi leen kàttan numéro 1 ak kàttan numéro 2. Ma ne wax bi du bari, lii daal mooy ñam xam. Dama ne képp ku ci soxla, gaawal woote gaaw ci numéro bii di 76 233 96 11 ak Cheikh Omar Dramé, dund ci jàmm ak bànneex.